Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xam wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne alcool, waaw, du xam ngeen ko, bière bi nga xam ne moom la ñuy mandé ba ni tangalang réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gii di Le Quotidien, Le Quotidien, Le Quotidien yëgle kaay ne kenn demul mu des, mani moo jël 17e laa la wax fii ci Afrique. Moom Sénégal de, yëgle kaay gi ne bokk na ci dëkk yi dàq mandi ni tangalang. Am na gone yu koy def de. Xoolal ma lii, 33 millions de litres la ñu consommé ci li nga xamante ni moo di at mi de. At mu jot ñu consommé ci lu tolloog 33 millions, 33 millions yuy litre yooyu bière la ñuy naan. Seetal ma lii, naan gu amul xaaj ak seen. Dañu ci réew mi 95% yi ay jullit lañu, ay musulman lañ ñoo ëpp. Moom kay alcool desaltul ci réew mi. Xoolal ma lii, yëgle kaay gii di li Quotidien ba tey ni ma jeunes yi nag ñoo ci ëpp nag. Jeunes yi ñoom ñooy cible bi de, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu scolaire bi. Élèves yi jàng, kenn du leen dàq mandi ci réew mi. Yëgle kaay bi toppal na ma kaa bi, topp kaa bi, maa la ko wax, topp ko ba ca Grand Yoff, ni ma fii nag la raay bi téenee. Ma ni ko nga ni, mu ni ma waaw, 400 bar lees fi nemmeeku. Waay waay, dëgg-dëgg ñi jër nañ raw gàddu gi, ñoo baat record bi. Li Quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew de, buñ fàtte ni alcool bi ñuy naan baaxul de, maa la ko wax. Te 100 boo jël bu nu faatoo ci cancer, 20%, waaw, 20 yee ci jëmi boppam alcool bi ñuy naan di mandi di tatti tattee tax nu am cancer. Moo yow kii daa mandeem lu ko dal. Libération yëgle kaay ni ma kii kay kenn xamul lees ko dal. Waa ji de ña ngi ko jàppe ca Ciki Coor ca Kajoor. Moom ci jëmi boppam day Moussa Balde lay wuyoo. Li mu defa yéeme te doy waar. Violé na ab neveu am, neveu ku ko xam-xam ni góor la, violé ñaari ñeesam ëpp la. Moom daal ay jarbaatam la sëgg rek, kenn ku góor ak ñaar ñu jigéen. Te kat waa ji ci jëmi boppam da leen di menacer mort. Moom ci jëmi boppam am na lu tolloog 18 at, xam nga ni majeur na. Te kat gone yi nga xamante ni moom la doon sëgg ci seen kaw, 8 ans jàpp 9 ans la ñuy am. Moomin ku xamul dara laa wax nga def ko lii métti na. Yëgle kaay gi ni ma Moussa Balde des koo bett de ci toilette yi ci jëmi boppam. Mu nekk ci neveu am bi mooy ñeenti yoon mu koy def nag. Jàpp jàppati dellu jàppati ko, famille ba di ko déema nëkkës nëkkësal, di xool nuñ ko gérer seen biir. Libération ko xam le. Yëgle kaay gi ne ma kenn ca ñoom di tàntey kenn ci victime yi nga xamante ni moom la Moussa mi di violé dal dee lagg dem seeti yoon. Yëgle kaay gi ne naka la àgg, police daal di ko dénoncé, ubbil yéene kaay bi nu ngoy ko jàpp ko laa wax. Nan bàyyi noonu daala yàq askan wu baree bari. Ay waay, kii ci jëmi boppam faat na boppam de. L'Observateur yëgle kaay ne ma kaa ñu dem ca Goudiry, fa la xewee, dëkk bu naa baala. Waa ji dey malade mental la, maanaam xel mi neexul, wérul, àndut ak sagoom. Moom day da doon dem ànd ak ka nga xamante ni moom moo di bàyyam bii di faju ji, dem defi rendez-vous. Ci yoon wi ndekete nax na ki nga xamante ni moo di bàyyam ba bàyyiwu ko xel, mu ni sëmbax ca teen ba daal di xaru faatu. Tey réew mi métti na te doy waar, fii de la réew mi toll. Waaye yéen communicateur traditionnel ba nga xamante ni moom la ñu ngoyeen ca Pikine, enu ko doon jiñ ne yaa sëgg ci gone gu góor gi. Yëgle kaay gi ne am 13 ans, moom day fi ñu toll nii sowee na, ma nga ca këram, ñibbi na. Teesi ko yëgle kaay ni ma am na liberté conditionnelle et court. Moom ci jëmi boppam daw na ca aw village am. Beneen mbir mu doy waar, L'Observateur yëgle kaay indil ma ko. Ma ne ko lu mu ne ma nañ dem ca kër Momar Sarr. Ñetti xale yu góor lan fa jàpp, ay waxambaane. Xam nga lu leen jàppe? Sàcc ab bébé nen na tuuti aayoo moo lum koy doyee. Ñii de dañoo xamul ñun lu ñuy doyee matériel u Senghor yi la tax nu bëgg koo jaay. Yëgle kaay gi ne ca France la ñu lagg de, dem nañ fa. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom kay matériel u Senghor ya fi toll ni tembe. Léopold Sédar Senghor, njiitum réew ma woon Sénégal, ci jëmi boppam trouvé na ab accord, déggoon na ak ña nga xamante ne ñoo yor matériel bëggoon koo jaay. Maa la ko wax de, ah, ku toll ni président de la République du Sénégal, rawatina Léopold Sédar Senghor, ak li mu liggéey lépp ci réew mi, ay jumtuwaayam duñ ko bàyyi mukk muy nax saay, des koy téye de récupérer ko laa la wax, di ko xoole. Xoolal ma, yëral ma, seetal ma. Waa Yewwi Askan Wi surtout ay yëgle kaay ni ma ana lan mooy seen ëllëg, seen mujj laa wax. Bu fekkente ni 11 députés yi yee ya nga xamante ne ñoo démissionné dem nañ ca Benno Bokk Yaakaar, xam nga ni bu boobaa Yewwi Askan Wi ci jëmi boppam ñett dong lay dese, ñett. Yewwi compte trois rescapés, noonu la yëgle kaay bi tudde mbir ma. Ma ne ko ñan la? Mu ni ma Omar Sy, Abbas Fall ak Ayib Daffé. Moom Ayib Daffé nu wax ci moom. Libération yëgle kaay ni ma moom Ayib Daffé kay, waa Direction générale des élections ci jëmi boppam lankalati nan ko fooy wa joxaguñ ko ko de. Directeur général des élections ba wax na, nee na ba tey amaguñ li nga xamante ni moo di décision définitive. Grand Panel yëgle kaay ni ma ñoom kay ña ngay jéem a justifié wu di wax ana lan moo waral ba nëga ni ñu lànk jox fichier yi parrainage yi Sonko. Ña nga naan le jugement n'est pas définitif, pareegul de, nuppeegul. Les Échos yëgle kaay ni ma joxuñu Ayib Daffé mbir ma, nee ñu ko nañ xaar li nga xamante ni moo di décision définitive de la Cour suprême. Avocat yi Sonko yi nag lànk kandaar la ñu def. Ñoom day nee ñu lu jiin njaag Tanor Thiendella Fall mooy njaag. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma waa Yewwi Askan Wi day nee ñu mbir mi Tanor Thiendella Sidi Fall ci jëmi boppam lépp mooma moo ko bakkanam dëgg la doxee ci mbir mi. Aliou Tine nee nan ko dàq ci am ba des daal. Waa Direction générale des élections ñoom ci jëmi boppam ña ngay expliquer ana lan moo tax fii su parrainage Ousmane Sonko yi boole ko wu ba nëgëni. Le Quotidien yëgle kaay ne ma xam nga luñ ci nemmeeku fiche de la controversé. Thiendella Fall nee na amaguñ décision définitive. Waaw kaay Ousmane Sonko yi nee dañ ko war a def immédiatement. Jooju la jamono Enquête yëgle kaay ne ma Amadou Ba moom ma ngay def ay tournée économique. Maa la ko wax de, premier Ministre bi ma nga ca sàncey noor ya, ma ngay gisanteeg nappkat ya, baykat ya, bawul kenn. Ma nga ca Saint-Louis de, ci diggante promesse ak assurance. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma tàmbali na nag, ma nga ca campagne ba daanaka de, ubbi na boitam, ma ngay diggee. Laas yëgle kaay ni ma moom kay ci diggante doléance ak assurance la fa nekke. Quotidien yëgle kaay addu ci wax ni moom Amadou Ba day moo ni waaw, li ma bëgg moo di nekk candidat de la paix, dox ci jàmm ak salaam, amul leneen. Ci jooju jamono Mahammed Boun Abdallah Dionne Saako Saas ci jëmi boppam ma ngay récupéré de, ku wadd ca APR mu jël ànd ak yow liggéey. Yëgle kaay gi ne xoolal Moussa Fall mi bopp Aprodel, moom ci jëmi boppam quitté na Benno Bokk Yaakaar de, daw ca Boun Abdallah Dionne. Jëlal say tànk ñu daw waaxu wuti fa nga xamante ni moo di ca stade. Ñu wax ci wàllum wéq jiital gi, Mamadou Niang naa niveau bi ma gis gaynde yi di ko footballé dal na samam xel. Ñoom gaynde yi de week-end bi fa séene na woon seen bopp, moo xam Ismaïla Sarr, Iliman Ndiaye, Jackson, Gana Gueye, Mané, Krépin Diatta, Jacobs ba ci Mendy, Habib, ñoom ñëpp fa séene wane seeni bopp ca seeni club. Ana kuy dóor moroomam mu ni club ci suuf. Maa nga ca sunu làmb de, daw naa ca yëgle kaayu jàggirur ga Ama Baldé ak Modou Lo. Ni ki tey la ñu fas yéene jàkkaarloo ëpp la. Ama Baldé nga naan munul wax ak lijjanti ba du ma jël couronne bi ci moom, faaw ma doon roi des arènes. Modou xarañ loo nga naa ko bis bu xeexee dinaa ko corriger, wan ko nan laak naka la. Làmb ju nar a neex ala daw mel la. Say laat ki bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkin jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi may teewlu ñëpp, jaajëfal naa leen, jox leen seen wàccu waay. Waaw waaw, ah waaw, maa la wax lii. Café gi nag tey des koy naan, waaw, des koy naan ba simb leexu. Maa la wax lii. Ay ca ay ca, ah mu waay, borom bi màkke yi leena ma del guux. Ma ne ko nga ne mu ne ma del guux, Damel del guux, del guux café gi, del guux. Ma ne ko nga ne mu ne ma maa la wax lii. Ah waay yow, ah ayca ayca, nda di guuxaat wala benn guux bi doy na. Ah ah waay yow, café gi dañ koo war di guux, dañ koo war di guux, di ci naan ba simb leexu, du moo gën? Ah, dañ koo war di guux, di ci naan ba simb leexu. Waaw, Baye Mbàkke Njaay, borom bi yi Màkke yi, borom bi yi avion yi. Ah, ma siyaar ci képp koo xamante ni nag yaa ngi nuy bàyyi xel, di ñu teewlu, di la jox seen wàccuwaay. Ah, Chérif Aïdara, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay ak soxna si itam maa ngi koy siyaar, di siyaar mboolu seen koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu ci biir réew, bitim réew, ci États-Unis d'Amérique ak fépp fu mu mën di doon. Maa ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla gën noo sàng sutura, defal nu tawfeex ak taysiir, mbir mu jub, aaju ju faju, saxal ñu ci ndam ñun ñëpp. Ah, ñun ñëpp. Ay ca mi ngi noonu gaa ñi, te ngeen di jéem rek di def lu baax ci doomu aadama yi, day baax. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dara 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 tëwu ko, lépp mooma. Donc dee leen jàppale ak dimbalee ñi nga xamante ni xëy na ñenn. Sànq rek maa ngi waxtaanee koo xamante ni xel ma neexul, gis ngeen li mu def. Bu ngeen leen dul seetlu rek wala ngeen li leen bàyyi rek noonu, musiba mën naa xew, parce que ñoom seen xel yi neexuñu. Donc il faut tamit ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax également. Il faut ñu ciy bàyyi xel, di leen jàppale, di leen jàppale, di leen jàppale, encore une fois di leen jàppale. Waaw, tey jii rek am na ci nu ma doxee ak kenn ci ñoom koo xamante ni xëy na ay cëram da doon feeñ. Maa ngi jéggulu ci kàddu gi ak ci wax ji, waaye dama ko wax juste pour nit ñi bañ leen ragal te xam ni mën nañ leen jàppale. Man benn instant hésité naa, waaye gis naa ni dama ko war a dimbali, ndax Yàlla def na ko sama xel. Ma daw sama kër, jël yére bi nga xamante ni moom laa xëyoon sol, jullee ko, muy benn jàllaab bu weex tàll, ma daal di ko laxas, dem ba ci moom, jox ko ko, ni ko am solal. Mu jël ko, lem ko, sol ko normal. Kon gars yi, mën naa ne mën nañ leen jàppale. Bu leen leen ragal, wala bu ngeen ci gisee kenn mu sàgganu wala dara, dimbali ji def leen rek. Yàlla mi leen roof loolu ci seen xel moo leen di jox kàttan gu ngeen ko defee. Waaw, kon ñu ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di wax ni nañu jàppalante rek ak di dimbalante, te xam ni àdduna amul solo, te lépp ñun ñëpp dañuy bis dina ñëw ñu wuy ji, ñun ñëpp bis dina ñëw ñu wuy ji. Kon nanu gën a jàppalante, gën a dimbalante, bañ a xeebante, fonkante, wóolante, doylonte. Loolu yëpp da ciy baax. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Ah, mënul ñàkk nag ma lim, ah mënul ñàkk ma lim sama gaañi commenté ñëpp rek. Waaw, gaañi commenté ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Mënul ñàkk ma lim leen di. Ah waaw, baña faw ma lim leen, faw faw rek. Waaw waaw, maa ko diggee. Kara Kara, maa ngi lay siyaar. Daam Cissé, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Nan dem ca limba ayca. Modou Mbaye Diagne laa fi fekk. Wax nga dëgg, faaw nu respecté parents yi. Ah, Mamadou Diouf Pulo, maa ngi koy bëggee. Soda Mbodj, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mia Diouf.
Mi ngi nii Dasaali. Waaw, Daslaay, Daslaay, yow xoolal café gi 78 la 453 48 86, nga ne ma kar man la Daslaay, jeex na. Ndax sa yaay, ah, déggal mu ni sa yaay da laa bëgg, moo tax ma bëgg la. Ndeysaan, ndeysaan. Ah, loolu de moom tawféex la. Waaw, Pape Diop, maa ngi lay bëggee. Ah, di bëggee Idi Ndiaye, di bëggee bu baax a baax Abdou Kane, di bëggee Ibra Fayt Fati, di bëggee bu baax Cheikh Omar Diop, di bëggee bu baax a baax Keba Dia, di bëggee bu baax a baax Jibi Ba, di bëggee bu baax a baax Mabige Guèye, di bëggee bu baax a baax Assou Dramé, Lahat Diop, maa ngi koy nuyu, Mamadou Sow Diaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Oumar Diallo, maa ngi koy bëggee, Fatoumata Bintu Diallo itam maa ngi koy nuyu, di bëggee sama xarit bi, ah, ñëpp rek, borom Gambi, borom États-Unis d'Amérique, El Hadji Kan Yaral Thiam, sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Daam Kunta ab sa Guèye, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Maas Xaadim Fall nee na ma dammel, jërëjëf. Ah, Laat Njaarim, Laat Njaarim, dama laa namm, dama laa namm trop. Ah, Papa Thiaw a ngi nii, maa ngi koy bëggee, Binta Sarr également, di bëggee Ndumbetin, di bëggee Ngañ Jaxumpa, Cheikh Soirée, di bëggee Mor Seck sama xarit. Bëggee naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Kafe gi dañ koy guuxaat, jël leen. Moom waay, ah, simbuleexu ngeen. Kon bu subaak jàmm, jërë ngeen jëf.